Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd. Narji' ila hada almajlis alladi huwa almajlis althani fi sharxi hada albayt fi qawli nnaadimi rahimahu llahu taala Ibnu Abi Daawud Assijistani: wala tunkiran jahlan nakiran wa munkaran wala alxawda walmizana innaka tunsaxu, fima yataallaqu bilimaani bihada alrukni alazim alladi huwa aliman bilyawmi alaxir, ba'da dikri dalili hada alrukn min kitaabillahi taala wa sunnati nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam walmaqsuudi bih. Wa dakarna anna al-iimaan bil-yawmi al-aaxir yashmalu kulla maa yakuunu ba'da al-mawt. Wa awwalu daalika anna al-mayyita idaa wudi'a fi qabrihi wa suwiya alayhi at-turaab wa insarafa anhu an-naas, wa innahu la yasma'u qar'a ni'aalihim ya'tiihi malakaani fatu'aadu ruuhuhu fi jasadihi wa yujlisaanihi wa yas'alaanihi: man rabbuk, maa diinuka, man nabiyyuk. Bokk jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bi di Haa'iyat ibn Abi Daawud rahimahullahu taala. Ci bayt bi ñu taxawoon, nga xam ne mooy saxal ponk bu mag bi di gëm bi jullit bi di gëm lii di allaaxira, bisub allaaxira. Ñu waxoon ni bisub allaaxira li ko tàmbalee fi nit ki faatoo ak lépp luy xew ci bàmmeel ak dekki ba ñii di dugg aljana, ñele di dugg sawara, loole lépp dafay ëmb jullit bi gëm gi muy gëm mboolem luy xew foofe. Ñu taxawoon fi naadim bi wax ne sa ñàkka xam lii bu mu tee nga gëm ko, bu mu tax nga koy weddi. Wala tunkiran jahlan nakiran wa munkaran, ñaari malaaka yi ñu tuddee Nakiir ak Munkar. Mu ne innaka tunsaxu, man day dama lay laaye biire, te laaye biire gënu koo màgg, ndax li ponk la ci diine, jullit bi war koo gëm ni ko Alxuraan saxalee ak ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Ñaari malaaka yi ak ñëw gi ñu ñëw ci jaam bi, tuddee Munkar ak Nakiir. Yaqulu Cheikh Saalih xafidahu llahu taala: fa in qaala qaa'il: kayfa jaa ilayhi fi qabrihi wa nahnu la naraahum? Aljawaabu: allahu ala kulli shay'in qadir, wa anta qad ghuyyibat anka kathirun min al-umuur, falmalakaani ya'tiyaanihi wa anta la taraahuma. Wa hal anta tara ruuxaka allati tadxulu fi jasadik? Hal tara kulla shay? Tuujadu ashyaa'un kathira la taraaha. Hal tara al-aql alladi yumayyizuka an ghayrik? Ma kullu shay'in la taraahu laysa saxiixa. Hada kalaamu almaddiyin altabaa'iyin. Amma ahlul iimaan fa innahum yattasi'u iimaanuhum likulli ma waradat bihi al-axbaaru as-saxiixa wala yatadaxaluuna fiihi bi'uquulihim. Mu ne bu fekkee nit ki dafa laaj naka la ko ñaari malaaka yooye di dikkale, waxoon nañ sànq ne nit ki dafay gëm li ñu tuddee kumpa, du nekk ne lu mu gisul rek waru ko gëm. Ba ñu nettalee li xadiis bi nettali ci ne ñi ko suuloon bu ñu wanee ginnaaw Ñaari malaaka yooyu dañ koy dikkal, daal di koy taaj, delloo ruu gi ci biiram, mu daal di dundaat. Te pourtant boo delluwaatoon mu ne nga gas bàmmeel bi, doo gis lu dul la nga fa suuloon. Loola Yàlla subhanahu wa taala moo la ko nëbb, li ñu tuddee kumpa la. Kadalika nit ki buñ ko suulee ñu toog lu yàgg, boo demee sa bàmmeel ba nga gas, ay yax nga fay fekk, mbaa nga fekk mu fënax, suuf sa lekk ko, wa ma ila dalik. Waaye teewul da ngay am yaqiin ak certitude ne kii day borom bàmmeel bi, imma mi ngi ci xéewal, Yàlla subhanahu wa taala di ko xéewale, mbaa mi ngi ci ak mbugal, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee. Fal malakaani yatiyaani. Kon nee na nit ki nga xam ne du dëggal wala du gëm lu dul li mu làmb daj ko wala li ko xelam may, loolee du demini ab jullit ki gëm Yàlla. Waaye deminu ñan la? Mooy ñi ñu tuddee almadiyuun, ñi nga xam ne nee nañ lu ñu laalul rek muy madda, matériel bu ñuy gis ak seen bët, duñ ko gëm, ak tabaiyuun yi nga xam ne ñoom nee nañ lépp loo gis tabia bi la, maanaam nature bi, nature bi moom mooy def loolu, waaye Yàlla deful dara. Loolu philosophie ak ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla subhanahu wa taala ñooy wax loolu. Waaye jullit bi dafay gëm kumpa, ndax waxoon nañ ci li weesu, gëm gi ngay gëm Yàlla subhanahu wa taala kumpa la, ak mboolem ponk gëm ya sa topp. Kon fal malakaani yatiyaanihi wa yujlisaanihi wa yastantiqaani. Ñaari malaaka yi dañ koy dikkal moom jaam bi, dañ koy taaj, dañ koy laaj mu tontu ci man rabbuk wa ma diinuk wa man nabiyuk. Fa yaqulu almu'min: rabbi Allah wa diini alislam wa nabiyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa yunaadi munaadin an sadaqa abdi fa afrishuuhu min aljanna wa wassi'u lahu fi qabrihi madda basarihi waftaxu lahu baaban ila aljanna fa yatiihi min ruuxiha wa tiibiha wa yara manzilahu fi aljanna. Fa yaqulu: ya rabbi aqimi saa'a xatta arji'a ila ahli wa maali. Fa yasiru qabruhu rawdatan min riyaadi aljanna. Nee na kon ñaari malaaka yooyu dañ koy dikkal, taaj ko, di ko laaj comme ni ñu ko waxee léegi: kan mooy sa boroom? Lan moo doon sa diine? Kan moo doon sab yenente? Nee na ki gëm Yàlla moom, comme nañ koy xawoon sànq, dafay tontu tontu yu jub ne Yàllaa di sama boroom, lislaam mooy sama diine, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy sama yenente. Ne bu ko defee am ku woote ci asamaan, muy borom bi tabaraka wa taala, ne sama jaam boobee day wax na dëgg, na ngeen ko lalal kon bàmmeelam boobee ci ay lal yu jóge aljana, na ngeen yaatalal bàmmeel bi, na ngeen ko yaatalal bàmmeelam ba fu bëtam yam rek fala bàmmeel bi di yam. Kon yow ba nga koy suul, dañ ko gasal pax mu ndaw mu xat, foofu lañ ko suul. Waaye ki gëm Yàlla bu jàllee examen bi nii, bàmmeel ba dafay yaatu ba fi bëtam yam, ay xéewal di ko dikkee ca aljana. Xéewal yooye ak wan giñ ko wan kadalika aljana, comme ni ñu ci beneen riwaaya, dañ koy njëkk a ubbil buntu sawara ba mu gis ko, ñu ne ko boo weddi woon de fee nga waroon a jëm, ñu tëj, wan ko aljana, ne ko nag ëllëg fële nga war a jëm. Xéewal yi muy gis ci aljana, ci lay waxee wax ji mu wax fii ne Yàlla na àdduna tukki, na àdduna jeex ngir ma mën a dem sama kër gële ak xéewal yële. Nee na bàmmeel ba mujj nekkoon jardin ci jardin aljana yi. Doonte na loolu yi kon niñ ko waxee du ñun duñ ko gis, duñ ko yëg. Cheikh Saleh nee na lu dul Wa qad yushaahiduhu ba'du man yutli'uhu Allahu alayhi, walakin hada laysa bi laazim. Waxoon nañ ne loolu kumpa la. Yenn saa yi nag am yenn mandarga ci yooye Yàlla subhanahu wa taala am mandarga yu mu wane ci mbugalum bàmmeel mbaa xéwalu bàmmeel ci li nit ñi di gis. Waaye nee na loolee du loo xam ne wareef la ba ku ko gisul rek waroo ko gëm, déedéet. Wa amma almunafiqu walmurtaab alladi caasha ala alshakki fi dunya fa innahu yamuutu ala alshakk, fa ida sa'alaahu wa qaala: man rabbuk? Qaala: la adri. Ma diinuk? Qaala: la adri. Sami'tu annaasa yaquluuna shay'an fa qultu. Man nabiyyuk? Qaala: la adri. Li'annahu fi dunya lam yu'min biqalbihi wa innama takallama bilisanihi. Sami'tu annaasa yaquluuna shay'an fa qultu. Qaalaha min baabi almujaaraat. Wa hada huwa almunaafiq alladi yaqulu ma yaquluhu almusalluun wa yusalli wa yasuum, walakin laysa fi qalbihi iman. Innama yaf'alu hada min baabi almudaaraat wa min baabi altaqiya li ajli an yaciisha ma'a almuslimin fa xasb, wa huwa lam yu'min biqalbihi. Walaw kaana fasixan mutacallima yaxfadu almutuuna wal asaaniid, fa innahu fi lqabri yatalactam wala yastatiic an yatakallam wa yagiibu anhu aljawaab wa yaqulu: la adri, walakin sami'tu annaasa yaquluuna shay'an fa qultuhu min gayri an acrifa hada alshay wa actaqidahu. Wa yunaadi munaadin an kadaba cabdi, fa afrishuuhu min annaar waftaxu lahu baaban ila annaar, fa ya'tiihi min xarriha wa samuumiha wa yudayyaqu alayhi qabruhu xatta taxtalifa adlaacuhu, waliyaadu billah, wa yusbixu qabruhu xufratan min xufari nnaar, fa yaqulu: ya rabbi, la tuqim assaaca, liannahu yaclam annahu ida qaamat assaaca fama bacdaha ashad mimma huwa fihi, waliyaadu billah. Nee na ki nga xam ne moom naafiq la, ki doon sikki sàkka ci àddina, buñ ko waxee dëgg mu ci sikki sàkk, dundam yëpp da ko nee na lal ci sikki sàkk, ba dee ci sikki sàkk ak dee ci naafiq, gëmul woon borom bi tabaraka wa taala. Buñ ko laajee kan mooy sa boroom, yuuxu la fay nekkee, comme ni ko benn xadiis bi indee: ah, ah, xamuma, xamuma lan mooy sa diine, xamuma, dama daan dégg nit ñi di wax rek, man it may wax la nit ñi di wax. Nee na kooku mooy ki nga xam ne gëmul woon, même bu fekkoon loo xam ne da ko daan wax ci làmmiñam, waaye gëmu ko woon, gëmu ko sa xol ba. Ci dalil ne bu nekkee ak nit ñi dafay jéem di jëf ak di wax, waaye bu weetoon moom kese du ko sa fekk, du julli par exemple. Maanaam bu nekkee ak mbooloo mi julli, julli jot dina jóg ànd ak mbooloo mi julli. Yenn saay saa muy jéem a defar julli googu ba ñu naan kii day julli, waaye bu weetoon moom kese kenn gisu ko, waxtu julli jot du julli, mbaa mu heure bu ko neexee la koy julli, mbaa du ko jullee nam koy jullee ca mbooloom buñ koy gis. Noonee ci koor ak mboolem jaamu Yàlla yi ko Yàlla sant, da si daan sikki sàkka. Jikkoy naafiq dafa nekkoon ci moom, waliyadu billah. Bu fa nekkee di yuuxu ak di wax xawma, xamuma, am ku woote ca, am wootekat bu woote te borom bi la tabaraka wa taala asamaan, ne sama jaam bii de dafa weddi, an kadaba abdi. Kon na ngeen ko lalal ay lalis ci sawara, lal yu jóge sawara, na ngeen ko lal bàmmeelam ci sawara, ngeen ubbil ko buntu sawara, mbugal ma di ko fekk ci bàmmeelam, tàngoor waag mbugali sawara yi di ko fekk foofee. Ci beneen xadiis bi dañ koy ubbil bunti aljana ba mu gis ko, ñu ne ko boo gëmoon Yàlla day fële nga waroon a jëm, waaye comme dangaa weddi woon, ñu tëj, ubbi buntu sawara, wan ko mbugalum sawara. Mu ne bu ko defee ci lay waxe wax ji naan: cey sama boroom, ay Yàlla, Yàlla bu àdduna tukki, Yàlla bu àdduna tukki. Lan moo tax? Ndax xam na ne mbugal ma mu jëm mañ ko dig moo gën a tar fuuf la mu nekkee ci jamono yooyee. Wa hada yushiru ilayhi qawluhu taala: yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayati addunya wa fi alaxira, kama annahum aashu ala alqawli thabit fi dunya wal iman alsadiq, fa inna Allaha yuthabbituhum fi alqabr wa inda alsu'al, wa yudillu allahu alzalimin fala yastati'una alijaba. Wal ahadithu fi hada mutawatira an annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa ahlu sunnati wal jamaa mujmi'una alayhi, wa lam yunkirhu illa almu'tazila alladhina ya'tamiduna ala uqulihim, wa kadha al'aqlaniyun al'an alladhina hum afrakhu almu'tazila hum ala hadha almadhhab. Li mu wax fi xadiis yi ñëw di ko saxal, kadalika di nga fekk ci téere Borom bi tabaraka wa taala ci Alquran ab laaya wala ay laaya sax yuy saxal mbugalum bàmmeel ak yuy saxal dund gi du dundu barzax. Bokk na ci aay yooyee aay bi Borom bi subhanahu wa taala wax ci sourate Ibrahim ne Yàlla day moom mooy saxal ñi ko gëmoon, moo leen di saxal ci àddina ni mu leen saxale woon ci àddina ci kàddu dëgg ak ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak wéetal ko, noona la leen di saxalee ci bàmmeel. Al axira fii wa fil axira, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo firee bàmmeel. Ci bàmmeel noone la leen di Yàlla di saxalee bu leen malaaka yi laajee, mu jubal seenu làmmiñ, ñu tontu tontu yu jub, ñu sax. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon safaan, ñoom la Yàlla wax: wa yudillu allahu zalimin. Amma tooñkat yi, ñi nga xam ne la gën a màgg ci tooñ mooy bokkaale ak Borom bi tabaraka wa taala, inna shirka la zulmun azim. Ak ñi weddi woon Yàlla subhanahu wa taala ak naafiq yi, ni ko xadiis bi waxee, ñooñee moom Yàlla da leen di réeral. Ni mu leen réeral woon ci àddina, noonu it la ñuy réeree bu ñu leen laajee laaj yii, du ñu mën a tontu. Nee na nag même bu fekkoon ne koo xam ne la mooy ki gën a mokkal ci ñi gën a mokkal ci àddina texte yi, walaw kaana fasixan, même bu nekkoon koo xam ne ku am éloquence la ci mën a wax, waaye làmmiñ ba day damm, du mën a wax, mutalaatiman, yatalaatam wala yastati an yatakallam, dafay lu ci saa si, du mën a tontu, donte ne mokkaloon na téere yi, waaye fekk naafeq la woon, fekk lim doon wane ak li ne ci biiram bokkul, waliyaadu billah. Loolu yi lépp dafay saxal lii di mbugalum bàmmeel, waliyaadu billah. Kadalika beneen laaya saxal na ko ci Alquran, waaye ci ak tënk moo tax dañuy yem ci bii. Yàlla subhanahu wa taala ba mu nettalee waa Firawna ak mbugal ma ñu nekkee, maanaam bi mu leen mbugalee, nee na dañuy nekk ci ak mbugal, mu ne: wa yawma taqumu saa adxilu ala Firawna ashadda al adab. Bu demee nag ba saa taxaw, Yàlla digle nañu yóbbu ñooñi Firawna yooye, Firawna ak ñooñam, mbugal ma mu gën a tar ma ñu nekkee woon. Kon dafay saxal ne kon dañoo nekkoon ci mbugal. Annaaru yu'raduuna alayha guduwwan wa ashiya, mbugal muñ leen doon gaaral suba ak ngoon, guduwwan wa ashiya, wa yawma taqumu saa adxilu ala Firawna ashadda al-adab. Kon dañoo nekkoon ci ak mbugal, Yàlla ne jël leen ngeen yóbbu leen ci mbugal ma gën a tar, te mooy mbugalum sawara, comme nañ ko waxee léegi. Moo tax waa ji naan Yàlla bu àdduna tukki, nga xam ne bu àdduna tukkee ci mbugal mu gën a tar la jëm. Xadiis yu baree bari ñu tuddee mutawaatira, maanaam boo ko doon dajale bari na bariwaay boo xam ne amul sikki sàkk ci saxal mbir mi, ponk bu màgg bi. Moo tax ahlu sunna wal jamaa consensus la ci ñoom, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci saxal mbir mi, gëm ko, amul kenn ku ko weddi. Nee na lu dul almu'tazila. Waxoon nañ leen ñan ñooy almu'tazila, kuréel googee sosu woon ci commencement dunduk taabi'un ya. Waxoon nañ leen démb Waasil ibn Ata ak Amr ibn Ubayd la ñu beroon ber seen daara majlis al-Hasan al-Basri.
Am ay pas-pas yu yàqu, yu juyoog pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Ñooñu ñooy al mu'tazila. Beddee ko, loolu suñu tudd al mu'tazila. Bokk na seeni pas-pas weddi li ñu tuddee adabul qabr, maanaam fitnatul qabr, ak nee na ñi ñu tuddee aqlaani yoon, maanaam ñi nga xam ne ñoom daal ñoom seen xel lañu gëm. Yenn philosophe yi nga xam ne ñoom lu leen seen xel joxul rek neen duñ ko gëm. Dañuy weddi yenn say lu ñëw ci texte yi sax, texte leer leer bu leer nañ, ñu ne texte bi xel nanguwu ko, maanaam xel lañuy jaamu, xel lañuy jaamu. Qaddimuuna ar-ra'y ala al-aql, ak seeni ñi jaar seeni yoon, même si jullit am ñu jullit yu sàggan ñàkk xam seen diina, dem naa dema dem ba ñuy wax wax yu mel noone ak di weddi lu Yàlla subhanahu wa taala wax, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ñu teg ko ci am xel. Dem na sax ba yàggul dara ñu dégg koo xam ne fii ñu bari xam la, mu ne aljana état d'esprit la. Wala mu wax ju dangereux boobu, maanaam wax ju garaaw jooju. Nee na ay aljana, maanaam naan di aljana ak aljana, loolu état d'esprit la. Ne aljana amul. Xatir. Hada kullu madhab al aqlaniyin. Yàlla subhanahu wa taala bind aljana, bind sawara. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wan ko aljana, wan ko sawara, mu nettali la fa nekk, mu dem fa. Wa qaala xaafid Xakami rahimahu llahu taala: wannaaru waljannatu xaqun wa huma mawjudataani la fanaa lahuma. Maanaam jamono ji ñuy wax aljana ak sawara am na ba noppi. Mu ne aljana ak sawara nekk na ba noppi. Yàlla sax bi wax si alxuraan ci aljana dana uiddat lil muttaqin, maanaam préparé nañ ko ba noppi. Uiddat lu am la. Yonent bi sallam dugg na biir aljana, Yàlla wan na ko aljana, mu dugg ci biir aljana, nettali la fa nekk. Wax sawara, Yàlla wan ko sawara, mu waxit li lu bari li dugal nit ñi sawara ak mbugalum sawara. Ay xadiis yu bare bare bari ak alquran ñu saxal ko, nga taxaw naan ay aljana moom ay état d'esprit, waliyaasu billah. Kon ci bayt bi loolu moo aju woon ci almalakayn. Borom téere bi teg na ci bi mu waxee ne: wala tunkiran jahlan nakiran wa munkaran wala alxawda walmizana innaka tunsaxu. Tudd fi masala mu aju kadalika ci masail yi jullit bi war a gëm alaxira, ne loole lu fa am la, muy alxawd. Qawlu naadimi rahimahullah: wala alxawda. Alxawdu huwa xawdu nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, fa innahu tawaatarat alaxaadith anna linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam xawdan tuuluhu shahr wa carduhu shahr, maa'uhu ashaddu bayaadan min allaban wa axlaa min alcasal, kiizaanuhu cadadu nujuumi alsamaa, taridu calayhi ummatuhu wa yashrabuuna minhu wa yuzaadu canhu kullu mubtadic wa kullu murtad, falmurtaddu yuzaadu canhu wala yaridu ala rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Wa ida sa'ala canhum sallallahu alayhi wa sallam limaada rudduu, yuqaalu lahu li'annahum ma zaaluu murtaddiina ala a'qaabihim. Wa fi sinfi ath-thaani yuqaal, ay al-mubtadi'a, fa innaka la tadri ma ahdathuu ba'dak. Fa kullu man ahdatha bid'atan fi ddin kalmu'tazilati walxawaariji walshii'a wa saa'iri at-tawaa'if ad-daalla alladhiina ahdathuu fi ddin ma laysa minhu xariyyuuna an yuzaaduu an al-hawdi yawma al-qiyaama, wa yuzaadu anhu kullu mubtadi' wa kullu murtaddin an diinihi, wa laa yariduhu illa ahlul iimaan athaabituuna ala al-iimaan as-saadiq fi dunya wa maatu alayhi. Haa'ulaa'i yariduuna al-hawd wa yashrabuuna minhu sharbatan laa yadma'uuna ba'daha abadan. Haadaa huwa hawdu nnabi sallallahu alayhi wa sallam.
Walladi tamassaka bi sunnati rasul fi dunya wa amila biha yaridu xawdahu sallallahu alayhi wa sallam yawma alqiyama wa yashrabu minhu, walladi a'rada an sunna wabtada'a albid'a aw irtadda an diinihi fa innahu yusrafu wa yutradu an alxawd wa huwa ashaddu ma yakunu xaajatan ila alma. Kon taxawaay yi bokk ci taxawaay yi yawm alqiyaama, li ñuy tuddee alxawd. Alxawd ci baatu arab li muy firi barab la buy am ndox, ñaaru mbalka, ñaaru mbalka la moo xam dafay am ndox baatu arab. Li njublu ci xawdu fii nag mooy xawdu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na axadis kadalika yu bare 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 bari ñëw na di ko saxal, ñu tuddee tawaatur, mooy na bari bari na bari waay goo xam ne sikk sàkk amatu si. Am na sax ñu si taalif téere dajale mboolem xadis yi nga xam ñoo ñëw si xawd. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am na mbalka moo xam ne tuuluhu shahr, maanaam guddaay ba, mbalka moomu guddaay bi looy dox weer la, boo doon dox weer noonu la toll. Kadalika li ñu tuddee largeur bi, loolu mooy longueur bi, largeur bi kadalika arduhu shahr. Maauhu, ndox ma fa nekk xawdu googee moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. Kaas yañ fay naanee nee na mi ngi mel ni biddéewu asamaan yi ci bariwaay, dafa bari, bu xonte du fa am ak ki naan naanal jox ma ma naan. Adadu nujumi sama, mu mi ngi mel ni biddéew yi rek. Xeetam dinañ ñëw ci mbalka moomee ci bis boo xam ne bisu maanaam nit ñi dañ koy soxla lool ndax tàngoor ak soxla aajowoo giñ koy aajowoo. Waaye nag nee na am na aw nit ñoo xam ne moom dañ leen say baare, duñ fa yegg. Xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ñëwee ngir naan ci mbalka moomee, te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf see wax ni képp ku si naan dootoo mar ba faw. Képp nga xam ne ni naan nga foofu rek dootoo mar ba faw, moom mooy nekk sa bopp ba di woote. Am na ñoo xam ne dañ leen di baare, duñ fa yegg. Ñaar lañ fay baare, ñaar. Ñi murtad gannaawam génn ci lislaam, ñoom sax nekkatuñu ay jullit, mbaa ñi nga xam ne dañoo soppi ginnaawam, soppi diineem, sos ay bidaa, nekk ci ay bidaa. Bu dee ñu njëkk ñi, buñ leen di baare, yenente bi sallallahu alayhi wasallam di laajte lan moo tax ñi ñu leen di baare, bàyyi leen ñu naan. Dañ ko naan ma zaalu murtaddina ala aqaabihim, ñii day sa ginnaaw dañoo murtadoon, génn ci diine. Loolu it day wane ne kon yenente bi sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa, xamul liy xew ginnaawam. Ñu ne ko ñii dañoo murtadoon, ñii dañoo génnoon ci diine. Ñeneen ñi nag mooy ñi sos, ñu naan ko ñii nag ñoom fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ñii moom xamoo li ñu sosoon sa ginnaaw, dañoo sosoon, newuñu woon ci diine ji nga xam ne moom nga fi bàyyi woon mu set wicc, waaye dañ saa soppi sos si, su mel ni mu'tazila yi ñu waxoon sànq, kadalika xawaarij yi. Xawaarij yi waxoon nañ la jotaay yi wees, bokk na ci kuréel yi njëkk a sos ci lislaam, génn ci saxaaba yi, di leen weddiloo Yàlla ak di jàmmarloo jullit ñi, di daganal seen deret, di tuur deret jullit ñi. Noonu la ñuy continuer ba tey di génn ci état yi islamique, maanaam buuru jullit ñi, di jàmmarloog jullit ñi, di daganal seen deret ak di tuur seen deret, ñu xawaari, ak di weddiloo nit ñi Yàlla. Nañ ñëw seen pas-pas insha Allah ci bayt yi di ñëw. Ak chia yi bokk nañ ñi sos ci diine, bokk na kadalika ci kuréel yi njëkk sos ci lislaam jamono Ali ibn Abi Talib, muy les chiites rawafidi, ak mbooleem kuréel yi réer yi, ñoo ñëpp dañoo sos ci diine ji. Ñoo ñëpp nee na yelloo nañ Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu baare leen xawdam, ñu baare leen duñu mën a yegg ci mbalka moomee, duñu mën a naan ci alxawd.
Ñenn rek ñoo fay mën a yegg ba naan fa, ñuy ñoñi ngëm Yàlla, ñi saxoon ci ngëm Yàlla bu dëggu ci àddina, dee ci loolee changé wuñ. Kon ki nga xam ne moo ngoy ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci àddina, daan ko jëfee, koo kii mooy naan ci mbalka moomee. Comme niñ ko waxe woon sànq, nga xam ne boo sa xësee ba naan dootoo mar ba faw. Amma ki wan ginnaaw sunnaam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sos ci diine ji lu sa bokkul, nekk ci loolee ba faatu sa, kookee moom dees koy baare, du fa mën a yegg. Kon loolu la naadim bi jublu ci walal xawda. Mu teg ci almizaan. Dalika bokk na ci taxawaayi yawm alqiyaama li ñuy tuddee almizaan, te mooy balance bi nga xam ne ci lañuy peese jëf yi. Qawlu naadimi rahimahullah: wal mizaana, wa huwa mizaanun xaqiqiy, lahu kiffataani, tuudau alxasanaatu fi kiffa wassayi'aatu fi kiffa. Qaala Allahu taala: faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun, wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun. Qaala taala: fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ciishatin raadiya, wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya, yacni mawazinu acmaalihi, fa tuudau xasanaatuhu fi kiffa wa sayyi'aatuhu fi kiffa, fa ayyuhuma rajax fa innahu yaxudu jazaahu bi mujibi dalik min rujxaani alxasanaat aw rujxaani alsayyi'aat, wa hada min adlillah annahu la yadlimu axada, bal yujaazi al-insaana bi amalihi. Bokk na ci taxawaay yowmal qiyaama, jullit bi war koo gëm, mooy ne jaam yi dinañ peese seeni jëf ci balance bi nga xam ne mooy al mizan, te mizan xaqiqi la. Kadalik dinañ ñëw si ñi ko weddi naan ay kadalika waxin la, waaye du vrai. Loolu it weddi la. Mizan, peese gi ñuy peese jëf yi am na ay façon. Nit ki ci boppam dees na ko peese, comme ni ñëwee ci texte yi. Jëf yi, julli yi nga daan julli, koor, azaka, jëf yi dinañ leen peese. Waaye it loolu ñëw na ci texte yi comme ni mu ñëw insha Allah. Waaye it registre yi ñu daan bind sa jëf, comme xadis al bitaaqa, registre yooyu des na leen peese. Yooyu yëpp ay texte ñëw na di ko saxal, yi wane ne lu am la. Nee na dafa am ñaari kiffa. Balance dafay am ñaari kiffa, mooy ñaari wàll. Ñu teg jëf yu baax yi fii, teg ñaawteef yi fii. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne képp ki nga xam ne nii say jëf yu baax ñoo diis, ñooñu day ñoo texe. Waaye ki nga xam ne nii say jëf yu baax ñoo woyof, xafat, ñoo woyof, jëf yu ñaaw yi ñoo diis, jëf yu baax yi dem sa kaw woyof, ñooñu day ñoo perte ba perte seen bopp. Mooy perte gi gën a mag, ndax fii ci àddina nit ki mën naa perte alal, mën ngaa perte jaboot, mën ngaa perte. Waaye Yàlla subhanahu wa taala yim tuddee ci Alxuraan al xusraan al mubin, perte gu biir gi, perte gu mag gi, mooy nekk perte ba perte bopp. Fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun, ci sawara si jahannama la ñuy sax, waliyadu billah. Kadalika lu mel noonu la wax ci yeneen aaya yañu lim ak yeneen i ahadis, comme ni ko waxee ci ak tënk, duñ ci mën a yaatal. Peese gi ñuy peese nit ki, wax na ne nit ki dinañ ko indi ëllëg yawmal qiyaama, nit ku rëy, ku am yaram, waaye du pesé ci Yàlla subhanahu wa taala lu toll ne laafu yoon. Ndax nee na lay diisal nit ki ak di ko woyafal mooy ngëm ga ak jëf yam daan jëf. Mën naa sew ruuj tuuti lool, waaye mu diis lool fa Yàlla subhanahu wa taala, comme la mu waxoon kazalika Ibn Mas'ud, moom yéegee nit ñi di ree ay yeelam ak ni mu sewe, mu ne leen: ndax da ngeen di ree ci yeelam yi nii?
Xam leen ne moo gën a diis fa Yàlla jabal Uhud, montagne Uhud bi ni mu rëy, nga xam ne montagne bu rëy la ca Madina, mais 17 kilomètres moo ko gën a diis, te nit ko tuuti la woon. Loolu it kon sax na. Kadalik wax na leen xadiis al bitaaqa, waaye nga xam ne dafa defoon ay ñaawteef yu toll ni, nee na ñu ñaawteef yi 99 registre lañ ko bind. Nee na registre boo si jël rek, téere boo si jël rek, maddal basar la, da ngay xool ba sa bët yam, noonu la benn bu si nekk toll, te yëpp dafa fees ak ñaawteef, yëpp dafa fees ak ñaawteef. Ba moom buñ ko indee ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, indi ay jëfam, dafay daal di ñàkk yaakaar, moom daal daanaka alku na, lii yëpp moom moo ko jëf. Yàlla subhanahu wa taala laajte ndax sama jaam bi lii rek la am? Ñu ne ko waaw, amoon na daal benn carnet bu ndaw buñ gisoon fële, mais amaluñ ko solo. Waaye ñu jël carnet boobu, Yàlla subhanahu wa taala ne leen jël leen ko, muy bitaaqa la tamit tudd xadiis bitaaqa. Mu ne jël leen carnet boobu ngeen teg ko ci beneen wàll wi, comme teg nañ 99 yi, comme ni ñu ko waxee ci benn kifa bi, jël leen carnet bi ngeen teg ko ci beneen wàll ci balance bi. Nee na carnet boobu bi ñu ko tegee ci beneen wàll bi dafa daaneel registre yëpp, moo gën a diis, carnet bu ndaw la, waaye ndekete lan moo nekkoon ci carnet boobee? Laa ilaha illa Allah. Gëm gi mu gëmoon ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, nekk gëm nekkoon ci tawxiid, bokkaalewul ak Yàlla subhanahu wa taala kenn, moo gën a diis mboolem ñaawteef yooye. Loolu si xadis boobu dafa ñëw si fadlu laa ilaha illa Allah, ngëneel gi laa ilaha illa Allah am ak dayo bi mu am. Sax Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala indi ko si kitaabu tawxid. Kon loolu it dafay wane registre yi des na leen peese. Kon yooyu yëpp dafay def ci jullit mu gëm lii di almizan, ne mizanun xaqiqi. Walmu'tazila yaquluun innahu mizanun gayru xaqiqi, wa innama maanaahu iqamatu al-adl, fa huwa mizanun ma'nawi maanaahu al-adl bayna al-ibad, wa laysa lahum dalil illa uquluhum, fahum yunkiruuna li'annahum lam yaraw al-mizan wa hum la yu'minuuna bil-ghayb. Wa hadihi aafatu al-i'timaad ala al-uqul, li'anna al-mu'mina la ya'tamidu ala aqlihi, wal-aqlu dalilun walakin la yakunu huwa kullu shay. Wa hum la yunkiruuna lafza al-mizan li'annahu warada fi al-Qur'an kama dhakarna fi al-ayat, fala yunkiruuna lafza al-mizan walakin yufassiruunaha wa yuharrifuunaha an ma'naha kama huwa xaaluhum ma'a saa'iri an-nusuus. Kon da ngay gëm ne balance la boo xam ne peesekaay la boo xam ne bu dëggu la, du comme ni ko Mu'tazila yi wax nañ leen lu baree bari, ndax ñoom yëpp dañ koy weddi, ndax du nee nañ du misaan xaqiqi, waaye liñ ci jublu mooy saxal ak maandu. Ëllëg yowmal qiyaama Yàlla ku maandu la, day fay nit ñi seeni jëf, waaye du question ne dañuy indi ay balance ak di peese lii ak di peese la. Ñoom loolu lañu te loolu weddi Yàlla subhanahu wa taala, weddi texte yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare nañu ko, muy loo xam ne lu dëggu la, jullit bi daf ko war a gëm, te bu mu jëfandikoo am xelam ci di xuus di weddi di sukkandiku ci am xelam. Kon mbokki jullit yi, yaakaar naa ne ci bayt bi li fi boroom téere bi tudd ci lépp luy xew yowmal qiyaama, comme niñ ko waxe woon léegi, li commencé fi nit ki di faatoo ci bàmmeel ba dekki ak lépp luy xew ci dekki, dafa tënk nag, tuddul lépp, tuddul xisaab, tuddul siraat, tuddul qantara, loolu lépp jullit da koy gëm. Ci tënk lépp lu texte yi indi alquran ak sunna, danga koy gëm ne dafay xew ci bis boobee. Jaar gi nit ñi di jaar siraat, Suxuf, maanaam nit ñi seeni jëf fañ ko daan bind, ku nekk di nga jël say jëf ci sa loxo. Yàlla subhanahu wa taala nett lañ ci Alxuraan nekk képp ku ko jëlee sa ndijoor, yow texe nga, waaye képp nga xam ne ni sa càmmoñ nga ko jëlee wala ñu lem sa loxo sa ginnaaw nga ko jëlee, yow perte nga. Danga koy gëm. Xadiis yi ci ñëw, li ñuy tuddee qantara, nit ñi bu ñu jaaree siraat ba noppi, avant ñuy dugg aljana, foofee lañuy fayyantoo ci ay àq. Kenn du fa jàll fekk amaloon nga sa moroom àq. Foofu la fayyantoo bi di am. Loo amal sa mbokk dinga ko fay balaa ngay jéggi foofu, mbaa mu baal la ko. Loolu la ñu tuddee qantara. Kadalika alshafaa dina ñëw insha Allah ci biir, ba nit ñi di dugg, ñii di dugg aljana, ñee di dugg sawara, waliyadu billah. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala boole ci jaamam yi muy yërëm ci bis bu mag boobee. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala musal ci mbugalam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.